Mat njiit, waaye xalifa bu mat xalifa, koo xam ne itam nag moo fexe ba génne complexe ci murid yi. Benn murid jamono si Abdou Lahad moo tax benn murid amatul complexe, benn murid amatul complexe. Mooy itam moo ñu jàngal Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, jox Sëñ Tuubaa worma, jox Sëñ Tuubaa gëdd. Kooku Sëñ Abdou Lahad moo ko jàngal murid yi, ba tax murid boo xar ab xolam tey Sëriñ Tuubaa moo ca nekk. Lépp Sëriñ Tuubaa moo ko gënal lépp boppam. Noonu saxaaba yi doon dundee ak Yonent bi, Sëñ Abdou Lahad moo ñu jàngal dundin woowu ñu koy dundee ak sëriñ bi. Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Kon mel na ne yow résumé nga ñu sax daanaka Cheikh Abdou Lahad shaxsiyaam ka xaayit, loolu résumé nga ñu ko. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, damay ñëw ci yow. Sëñ Abdou Lahad mi dafa junj lu am solo ci bi muy lim injaazaat yi, muy réalisation yi. Wax ne Cheikh Abdou Lahad def na lii, def na lii, ba ma ko ne Cheikh Abdou Lahad réalisation bi gën a am solo mooy defar ndaw. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, mbooleem xale yi nga xam ne ñoo juddu 70 jëm si 80, 88, kenn ku ci xam am ñoll wala cigarette amut ci Touba. Loolu grâce à Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Loolu ndaw ñi war nañu ko jàngat bu baax a baax. Ñun ndaw ñi dëkk Touba wala di ay murit, ndax sax wutul Touba dong, dafa waxoon ne murit bu nekk foo nekk na nga xam ne foofu mooy sa Touba. Comportement bi ngay am Touba moom ngay am foofa. Tey ndawi Touba mucc nañ ci yooyu, dëkk bi mucc na ci loolu. Tey Touba ville exemple la ci sans tabac. Tey buñ doon delloo njukkal Serigne Touba, dëkkam bii bokk na ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk boo xam ne doo dox ba gis ku yor ab cigarette. Baar amu fi, feccukaay amu fi, fowukaay amu fi. Loolu Cheikh Abdou Lahad moo ko def ci jamono ju metti nag, jamono ju compliqué, te ku nekk xam ne ay liberté yi nekk ci àddina bi. Waaye loolu engagement, détermination, leadership bi mu am moo tax tey Touba nekk deuxième ville du Sénégal sur le plan population, te yii ma wax benn amu fi. Loolu ndaw yi lan lañ ci war a jàngee?
Ok, jërëjëf Oustaz Ablaye Diop, barakallah ci waxtaan wi ni muy déroulé. Di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne jiitu nañ ci kàddu yi, sëñ Abdou Lahad Jaxate ci ni mu melalee sëñ Abdou Lahad ci ab juddu, ci am njàng, waaye ci xarbaax yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa jagleel na ko. Dellusiwaat itam ci sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar ci ni mu wane waatee sëriñ Abdou Lahad Mbacké ci nekk gi mu nekk al xalifatul xaait, te jamono soxla ko lool nag. Li mu ci wax daanaka doy na sëkk, waaye nga junj ñu ci tomb boo xamante ni yaakaar naa ne mën naa koo wax waxaaleel ci ndaw ñëpp. Mu mel ni ki sëñ Abdou Lahad ak xilaafaam ak ñëwam jamonoom, dafa mel ne ndaw ñi moo waraloon mu ñëw, ndax boo xoolee jëfam, li tax mu rëy mooy fi mu ko jëfee moom, période bi nga xamante ni xaala bi mu tolloon bi mu koy jëf. Ndax koo xamante ni sëñ Modou Moustapha moo fi jóge, sëñ Fallou wuutu ko, sëñ Fallou jógee fi mu ñëw. Sëñ Blal wax na ko léegi, diggam ak sëñ Fallou daanaka 54 at dox na ci. Nga xam ne sëñ Blal fexe na ba booy lim mag ñi moom da nga ko ciy boole, te moo ne ñooñu sax ci ko jiitu daanaka boo dee xool sax ñoo xaw a sax féete ak mag wooy juróom wu jigéen di soxna Mariama. Nga gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci jamono ji nga xam ne dafa tombeek sëñ Fallou di woote, ndax xalifa yi sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk dafa am mission boo xamante ni moom lañ la chargé. Sëñ Fallou toll ci war a woote nag, woo ñëpp ñëw. Xam nga bu fekkee da ngaa woote ñëpp ñëw, lépp ñëw, indaale seen ay aada, indaale seen ay comportement, indaale itam na nga xamante ni moom la ñu aada woon a dundee ci dëkk bi. Dëkk bi mel melokaan woo xamante ni wu jéggi dayo la. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee, wax nga ko ci réalisation yi bëri na lool. Sëñ Abdou Lahad nee na réalisation bi ëpp solo mooy fexe ba defar jëmm. Boo jàngee ci taarix, jàng xisa boobu ñuy wax suuru Siin, muy miir bu mag boobee nga xam ne Siin defaroon na ko, fekk ay song yu bëri yoo xam ne daan nañ leen song ñoom waa Siin, ñu am xalaatu defar miir boo xamante ni bokk na ci miir yi ëpp doole, nga xamante ni boo demee ba ci kaw jaww ji, miir boobu kër yi sax doo ko gis, waaye miir boobu moom foo toll da nga yëg ne miir bi mi ngi nii, ndax rëy goo xamante ni rëy na ko, ngir rek bañ ko leen song. Waaye ñu jël bunt ba, bunt bu nekk ñu def fa ay garde. Garde yooyu ndekete dañ leen a fàttee defar. Noon yi nag ju jógee fu nekk di ñëw ci garde yi di leen ger bay mën a duggaat ci biir Siin. Mu mel ne kon miir bi amatul njariñ. Ñu ne Siin dafa juum, ndax dafa defar ab tabax te fàttee defar jëmm, tax na daanaka tabax ba amatul solo. Sëñ Blaat nag bi mu ñëwee, bi muy wuutu sëñ Fàllu, 54 at la am.
Di ndaw ci niñ koy waxee, gis nga ba nga xamante ni ma nga jël engagement sax doon laaj la mu amee ca ndono ci waajuram wa, boobu itam ndaw gënoon naa nekk ndaw. Waaye itam mënees naa wax ne dafa apprenti wul sëñ Fallou, doonoon ab ambassadeur am.
Sëñ Fallu bàyyee commission bi, man maam laa, maa ngi dem, waaye seen bàyyi ngi ñëw.
Seen bàyyi ngi ñëw. Gis ngeen kon baay ni mu responsabilité bi mu war a am ci njabootam mooy yar leen. Sëñ Blaat nag xam ne ne moom moo yor responsabilité mboolem kuy murit ak foo mën di nekk, rawatina nag ndaw ñi nga xamante ni ñooy mustaqbal bi, mustaqbal béppum réew, seen avenir mooy ndaw ña. Sëñ Blaat nag def ci nag yitte, fexe ba lépp loo xam ne dafay gàllankoor ndaw. Touba bokk na ci dëkk yi nga xam ne wax nga ko léegi, ville yi nga xamante ni tabac amu fi, waxuma la dorog ak yu mel, waaye pon sax doo ko fi gis, waaye terrain de football sax doo ko fi gis. Fexe ba ndaw ñëpp mu équipé leen ci am njàng ak njàngale ak yittewoo defar àdduna ci façon boo xamante ni moom la ñuy xaaree ab jullit, rawatina ndawul jullit. Mu mel ni que aaya boobu di wax ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, te ñu wax ne mi ngi wàcce woon ci Mus'ab ibnu Umayr, daf may fàttali Mus'ab ibnu Umayr nga xamante ni ci wàccuwaay woo xamante ni moom Mus'ab amoon na ko, nekkoon ndaw loo xamante ni jekk woon na àdduna, waaye bi mu yëgee message bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote bi, ci la daal di wàcc lépp ñëw nangul Sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne waajuram wu jigéen sax daf ko caa mere, nangu lépp lu mu ko joxoon. Mus'ab dafa mujj doon ñi gën a ñàkk ci waa Màkka, waaye dugg na ci lislaam ba bi mu faatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tiim barabam, dafa tiim jëmmam ja, càngaay la nga xamante moom lañu ko doon sàng sax daanaka xawut koo jot, rongoñam daal di sotteeku moom sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng aay boobu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yuntazar. Mu mel ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké wax ju rëy, wallaahi, détermination boobu la amoon. Waaye nag am sabaat, xam nga jamono yar fi njaboot dana xaw a jafe, waaye nag bu fekkente ni amoo sabaat ak xasm, muy azm, muy ak dogu, muy fexe ba la mu waxoon ci ne sama bakkan laa ci gar, mooy la nga xam ne tere woon na ko, mu jar mu indi gendarmerie mu indi ko fi, mu jar itam mu gendarmerie indi fi ay dawkat comme ni ñu ko waxee, mu xam ne dawkat yi kat seeni morom yi dawkat la ñuy wër, képp koo xam ne yaa ngi ci ak njub jërul ngay sonn, jërul ngay tiit, sa yoon nekkul ñoom ci ñoom, yoonam seen yoon nekkul ci yow. Gëmloo ndaw ñi itam ci dëgg-dëgg doon gi ñu war a doon yi murit, xamal nañ ko ñun kat Sëriñ Tuubaa la ñu am, ku ko fonk ñu fonk la, waaye képp kuñ ko fonkulut ñu bàyyi la ak sa bopp. Wax na itam bu dee ak bëgg ak wóolu ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek lañ koy def, mooy incarné bi nga xam ne incarné ne ko yoonu murit, rawatina ndaw ñi, ci xamal ne leen kat dañoo am lu kenn amul, ni ko sëñ Fall doon waxee, dañoo am lu kenn amul, moo tax ñu war koo fonk. Moo tax boo gisee murit yi tey nii ñu mel ni dafa mel ni jeexintalu Sëñ Abdou Lahad dafa feeñ ci ñoom. Kon mu réussir nag bu baax, réussir total ci li ñuy wax nouveau type de nouvel type de sénégalaise. Sëñ Abdou Lahad ba mu koy wootee booba jotagut, booba gaa yi waxagu tollaguñ ci, waaye Sëñ Abdou Lahad woote na ko gëmloo nit ñi, fexe ba incarné col goo xamante ni ak colug boppam la. Kenn ku nekk koo gis ab baylaat ba ñu ko ba sax ab baylaat lay tudd, nga xamante ni loola moom rek lañ yëg ci àddina, koo xamante ni wala kon ñu néew ci ñoo xamante ni fexe nañ ba seenu col doon seen jëm, maanaam seen tur di misaal col googee ñuy sol, te loolu itam mu xiirtal ci nag taalibe yëpp.
Ba tey ab murit yiwee googu tax na ab murit tey fu mbooloo mu mën a nekk ñu mën caa sepp ni kii ab murit la, ngir comportement am ci colin wi ak waxin wi ak doxinam.
Waxin wa, jëfin wa, mooy loolu nga wax ci ne dem na ba gëmloo nit ki boppam ci jamono joo xamante ni jafe woon na lool, ndax daan nañu wax naan jërub murit ak jërub yara dal ñooyam. Loolu yaakaar naa amatut. Sëñ daal wax na fi léegi dem na ba tolloon nañ jamono joo xamante ni di woote ne man murit laa rek kenn ñemewu ko woon, rawatina nag ci place yi nga xamante ni place gouvernement la.
Tey safaan bi moo am.
Tey safaan bi moo am.
Safaan bi moo am.
Léegi.
Tey bala ngaa am personnalité ci réew mi.
Waaw, da ngay woote ne man murit laa. Gis nga ñi ci àddina yi sax dugg nañ ci, ku ci bëgg buzz da nga naan man murit laa, nangam ak nangam yu ni mel. Waaye nag loolu sëñ Blaat te bàyyi woon na ko xel, daan na wax nan ndaw de tëll jigu ko, bu ne tëll rek ne dagaj. Muy wane ne kon ndaw dafa war a toppe, waaye war a toll ci jàng di jàngale. Moo tax ba mu waree toll ci sos ay daara, mu sos daara. Ba mu waree toll ci wut nag fu ñuy jàngee muy delluwaay di maraajian, mu sos daaray kaamil. Mu doon loo xamante ni ba mu koy wut, wutalu ko rek mag ñi, Waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ginnaawam, ñun ñi ñu ngi jariñu ci Daaray Kaamil, te liggéey Sëñ Abdou Lahad la, di liggéey boo xamante ni amuñ ak fayam. Waaye itam ni mu valoriser dëkk bi, di dëkk boo xamante ni danga naan ci injaazaat yi nga xam ne def na ko, amul lenn lu mu ci def ñu ne lii kat mënoon naa ñàkk. Te lu mu def lu nekk priorité lay doon. Lu mu def lu nekk dañ naan lii kat mënu fi woon a ñàkk.
Jàngal ndaw ñi liggéey.
Jàngal leen liggéey ci ay tool.
Ndax nag fa daatan
waraaxatan lan yusira.
Lan yusira.
Araada an yakuna musira.
Daat ne kaala. Bu njëkkee ci bopp. Ci ndigg.
Jàng ak liggéey, ci loolu ci la nekk. Daara yim sos yépp loola ngay fekk mu demee. Gis nga teel a dugg ci liggéey. Gis nga bi muy sanc ab dëkkam, daanaka 1932 ci la njëkk a sanc ab dëkkam. 33 at wala 22 at kon, wala lu ko yées moom la amoon. Nga xam ne ndaw loo xamante ni fii kañ ngay gis ndaw loo xamante ni toll na ci 30 at samp ab dëkk, lu néew la. Wane ne kat mbir mi détermination la. Képp koo xamante ni am nga détermination rek, da nga am la nga bëgg. Loolu bokk na ci li nga xamante ni wan na ko ndaw ñi, te ndaw ñi itam rawatina ñi nga xam ne ñoo génération, ñoo nekk génération am. Sëñ Abdou Lahad junj na ko léegi. Koo ci xool rek da ngay gis ci moom mandargay Sëñ Abdou Lahad, day feeñ muy ay jeexintalam. Loolu mooy yar bi nga xamante ni def na ko ci ñoom, mooy incarné boo xamante ni incarné ko ngir tabax doomu aadama, waaye tabax itam ndaw, wan ko, xamal ko ne ko kat am nga loo xamante ni kenn amu ko.
Dëgg la, Cheikh Abdou Lahad, dinaa dellusiwaat foofu, dinaa dellusiwaat foofu, ndax foofu itam lu ñu fi mën a wax bari na, bari na yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad wax na ko, yoo xam ne war nañu koo jàngat bu ñu ko waxtu yu maye. Waaye Cheikh Abdou Lahad Jaxate, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye junj na lu am solo. Cheikh Abdou Lahad ngir jàngal ndaw ñi liggéey, won leen aw yoon, moom ba muy ndaw la teel a sancub dëkk. Te ku nekk xam na ne jamono jii, waxuma la ñi am 20 ans, waaye ñi am 50 ans sax, gor kër, gor ak kër, lu toll ak kër sax jafe na leen. Waaw, kon jàng dëkk yooyu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad sanc na ko, ci lu gàtt rek, te xam naa waxtu yi xat na, loo ñu ci mën a tënkal ak yan moo taxoon, objectif moo taxoon sëñ bi sanc dëkk yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mokhtar moom it ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne bi andi nañ ko fi tamit, kàddu yu mëntoon a ñàkk, yoo xam ne yaakaar naa képp ku ko déglu te teewlu ko da nga ci mën a jariñu bu baax a baax. Ni nga ko waxee, sëñ Abdou Lahad moom dañoo wane aw yoon, daa mel ne sëñ bi da ko fi wàccee ni ko cëpp ci suñu kanam ngir mu ñuy wan dund gi, li des suñu dund, fan la ñu war a jaar. Mboolem lu mu wax ak lu mu jëf, loolu lay wane. Loolu moo tax ku teel a am jom la. Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy junj, bi mu am ci 18 at ba lu ko yées, ci la jël mboolem lu mu amoon ci lu ñu mën a tuddee alal, dem jëbal ko magam Cheikh Mouhamadul Moustapha. May wax ne kenn ko ñu bari dañuy tiitaroo ak sax, te muy dëgg, ñu mën ko tiitaroo, loo xam ne yaa ngi ko jëlee ci ku tedd ku Sëñ Tuubaa, muy sab dono, nga jël ko waroon ko tàmbalee sa yëngutu, waaye tàmbalee na ko ay yëngutoom de weesuwut, mu jël ko dem jëbal ko magam. Loolu jom la ak wane topp kilifteef. Waaye ni mu ko waxee, ci jamono yooyu ci la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha moom it tàggat, tel ko responsabilisé, ni ko Sëñ Abdou Lahad ñuy waxee, boole ko ay mag ñu wër Sénégal, fu mu dem yeesalaat, mu xamal leen na leen kër képp ku fa jébbaloogut na jébbalu ci moom. Loolu itam kon teel nañ koo war ne yoon wi. Waaye bi mu am ay 18 at wala 15 at, yaakaar naa sax jotu koo mat, ci la njëkk a samp daara fii ci Kaddu Ballo ji, di liggéey di indil sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu def ci jumaa ji. Kon kooku teel naa ñeme responsabilité. Waaye gannaaw loolu it sañ na fi ay dëkk yu bari ngir tàggat ndaw ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleel. Ndax kàbbu gay googu mu wax nga xam ne sëñ Moustapha moo ko jox, Daaru Salaam bokki barga, nga xam ne njaboot sëñ Tuubaa gi mën naa ne ñoom ñëpp fekk nañ ko fa, te mu wane fa lu yéeme, ndax desewul dara, lépp lu mu amoon ak lu taalibe yi am lépp boole na ko, ganalee ko gane sëñ Tuubaa yooyu, ngir rek wane ne ba ci doomi jigéen yi sax, soxna Muumi ak ñeneen bokk nañ fa daje, mu xamal leen na leen dey suñu bàyyee ci li ñu mën dara, buñ leen wutalee ak sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fall rek, duñu ay murit. Kon kooku teeloon naa xam bu baax a baax a baax a baax maanaam njabootu sëñ Tuubaa ñooy ñan. Loolu moo tax Daaru Salaam bokki bar googu nga xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha moo ko sanc la woon, mu liggéey fa liggéey bu ama am solo, ba gannaaw bi ay Mbaraan Jeng ak ay dëkk yi yëm, ay Bayti Jaag, dëkk yim sanc bari na, te waaye nag benn sanc ko woon ngir wut dara lu dut dundal njaboot gi, Dundal taalibe yi, saxal leen ci ak jub, saxal leen ci lislaam, ñemeloo leen. Ba dëkk bi mu mujj sanc di Touba Belel gi, te loolu li tax mu sanc ko mooy bi mu nekkee ci xilaafa gi, xam ne moom léegi mooy Sëñ Tuubaa, ñëpp dañ koy soxla, mu bëgg noppal nit ñi, tax mu ñaan suuf foofu, sanc ko fa, boole ko ci région bi mu ne muy Jurbel, ngir ku ko soxla mën ko faa fekk, mu ne fa liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko indi. Maa ngi gis sëñ Seexuna muy wax, di wax seen am na at yoo xam ne def naa li mat 40 daara ñu ngi ci dig digal boobu, muy suuf si yaatu. Te lépp lu mu fa jëlee da ko delloo ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Nga xam ne ay téeméeri bërigo lay sëf yët sëñ Abdul Xaadir, téeméeri bërigo yët sëriñ Saalix, téeméeri bërigo yët sëriñ Sohaybu. Noonu la ko def ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi, ay 25, 25 bërigo, 25 bërigo. Maanaam kon kooku kenn xamul li mu doon liggéey. Te wax na ne ay santaane yi moom fonk ko woon lool. Nga xam ne njaboot gi mu yoroon daf leen doon tamal ngi leen gëmloo liggéey. Loolu maanaam boo ko xoolee da nga naan lii ay donga rek waruñu ko mën a liggéey, war nañu ko mën a santaane, Sénégal gépp ànd ci, waaye ñoom ñoo ko daan liggéey seen bopp. Te lu mu daan def yi da daan jiital, da leen di wax ne seen liggéey bi moom laa jiital ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi may ne wax, maa ngi dégg sëñ Seex naa di ko wax bi muy santaane jumaa ji, yokk jumaa ji. Am na ko xam ne bu ñëwee, ki ñuy wax sëñ Abdou Lahad Gaye, dana ko: "Yow dama lay sas." Daan na ko bis bu ñuy teg xeer bi nanga ma indil loo xam ne da nga naan ma ma nga nee ñu sëf ca camion ba. Nga xam ne kooku daa dem jaayi këram, bu mu ne ko damay jaay sama kër, sëñ Abdou Lahad ne ko: "Ah, liggéey Sëñ Tuubaa jar na toj sa bopp, jël yuur gi siime ko ciment bi." Lii la ko wax: "Jar na toj sa bopp, jël yuur gi siime ko ciment bi." Nga xam ne kooku daa dem jaayi këram, andil ko sëñ Abdou Lahad, def ko ci liggéey bi. Kon loolu mi ngi doon wane ne mi ngi doon xiirtal nit ñi ci jom, ak xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu jox lépp, kon nañu ko war a delloowaat lépp ci moom.
Léegi stratégie boobu la yoonu murid di doxe de.
Waaw.
Njàngalem Sëñ Abdou Lahad moomu. Tey lu am ci yoonu murid moo réalisé.
Mooy li ma doon wax sànq nga te yow mel ne.
Waa ji mujj kër ga. Waaw, mu mujj kër ga.
Mu mujj kër, waaw, kër ga de am na ci ay kër sax, ndax nee na maa ngi ñëw ci loolu, ndax nee na kër gi bi ma demee ba koy jaay te mu yéex a jar, bis la xëy rek am ay gars yu ñëw, nga xam ne boobu ñaari fan des si yokk jumaa ji, te li ko Sëñ Abdou Lahad laajoo ñëwagut, te gars yi yërëm nañu ko jaay kër gi, waaye ñaari nit rek ñoo ko lijjantil, kenn ku ne jox ko, ñi jox ko, kii jox ko ciment, kii jox ko fer, mu sëf ko ci camion bi ñëw taxaw. Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Anam?" Ma ko: "Ma nga nee ci buntu kër ba." Mu gaare. Waaye nee na bi fi jàllee rek ay fan yu néew la jaay kër ga, fay ca loola, tabaxaat ci yeneen kër. Nga xam ne maanaam sëñ bi, maanaam bu fekkente ne dafa laa sant dara, xanaa nga bañ a am fit, waaye sax boo amee fit da lay tiim rek, te da nga am, da nga jot ca tuyaaba ya, jot ca ndigal la.
Murid bu Sëñ Abdou Lahad nekk sa jëwriñ, waroo ñàkk fit.
Déedéet, waroo ñàkk fit. Waaw, loolu la, ndax it dafa wax ne képp koo xam ne da nga ne loo man laay def, doo xam sa liggéeyum ndey mukk, nee na. Moo tax Sëñ Abdou Lahad daawul santaane lu man lu mu santaane balaa jeex mu santaane leneen. Mooy li ma doon wax sànq naan ku mu jiitu ku ne sonal na la, ndax koo xam ne danaan wax ne damaa gont te bëgg a dem ñu xëy, moo tax daawul noppalu. Sas wu ñu sas balaa jeex rek mu toppi woneen. Loolu moo tax képp koo xam ne yaa ngi fi itam ba àddinay tukki da nga sonn, ndax at ni comme doo ko defati. Boo bëggee liggéey laax lu ñu teg loxo te de da nga am programme it, parce que Abdou Lahad ko amoon programme la. Lu mu masaan santaane day wax ne bis sangam lay tàmbali, bis sangam lay àgg. Nga xam ne bu yokk jumaa ji li muy rëy rëy, yaakaar naa fukki weer ak juróom-ñett ci la ko liggéey, ne buñ fa àggee la, buñ fa àggee leneen lay des si waxati, te ba mu fa àggee it noonu la ko defee. Ndax loolu mooy tax nga mën a liggéey, nit ñi xam yow yaay kan ak foo jëm, te lu muy laaj itam bu matee mu arrêté ko na jeex na.
De transparence boobu mu am kay moom nag jafe na ci leader bu ko am. Koo xam ne da ngay laaj ne nangam laa soxla, te loola bu matee nga ne nangam jooju mat na, bu weneen sas ñëwee ñu tobbiwaat weneen sas. Transparence boobu moom ci gestion, Sëñ Abdou Lahad moom da koo jàngal Sénégal gi.
Lu am solo la nag la ci képp koo xam ne it yaa ngi jiite dara, ndax am na ñoo xam ne nee na Sëñ Abdou Lahad laajee ba mat, dañoo yeex, muy waa palais bi dañoo yeex a joxe seenu sas. Gannaaw bi lañ indi seenu sas, muy lu am solo. Léegi ñëw ba ko jox Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad na mooy Sëñ Taala Siise mi nekkoon directeur cabinet. Mais bi ñu ñëwee ne ko: "Ah, ñun kat waa palais bi ñoo ñëw, dañoo bëgg a indi sunu sas." Sëñ Abdou Lahad ne leen: "Mukk, mat na, mat na." Wax, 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 muy leen mat na rek. Nga xam ne dañ ko mujj sarxo, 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 sarxo ba mu jël ko, mu defal leen ko ci beneen liggéey. Sëñ bi loolu dafay lu am solo, ndax day tax maanaam ñëpp am jom. Boo liggéeyee, boo santaatee, boo santaanatee, kenn ku ne na nga gaaw balaa mat nga indi la ngay indi. Kon loolu laay wax ne itam ba tey képp koo xam ne it jiitu na, maanaam jiitu na la, noppal na la.
Ndax wane na yoon wi. Tey mën nga ne mboolem li ñu fiy liggéey ay naalam la ñuy àggale. Ba léegi àggagut, ba léegi àggagut. Te mënu sut fee defete it lu dul lu mu defoon. Loo defete rek maanaam mën koo sof ci benn jëf Sëñ Abdou Lahad boo xam ne moom loolu ñoo bokk.
Te ci liggéey boobu sax Sëñ Abdou Lahad dafa am lu am solo lu ma ci seetlu, mooy Sëñ Abdou Lahad naalandoo naal yu bari daawu ko def. Dafay naal benn naal, ñu song ko ba naal boobu àgg, ñu naal beneen. Loolu itam fi ne nii lu am solo la.
Lu am solo sëñ bi, ndax day tax lan la nga mën cee toll loxo ba lii bu àggee nga tàmbali koy jariñoo, da nga daal di xam ne lii am na njariñ. Leneen lu ñëwati rek day gaaw. Kër gi ñu toog tey ci la bokk, macha Allah. Kenn ku ne gis na tey ñaata téeméeri kër ñoo am ci àdduna bi yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, te lépp ci mën nga ne ci ab joxoñam la, ndax moo fi njëkk def kër Sëñ Tuubaa. Ah, fit woowu mu amoon tey lu yoon wi am rek moo ko may. Li ngeen wax ci sagala yoon ma sagala yoonu murit ak siggi lislaam, tey kenn ku ne ni nga waxee bëgg na di ab murit. Bu njëkk na kenn ku ne da ngaa ndaw doon murit. Tey président yi sax suñ bëggee am bës dañuy bëgg a doon murit. Waaw, ba ñeneen ñi nga xam ne yëpp ñu ngi tarixa yi sax, macha Allah, dem nañ ba xam ne ah, Sëñ Tuubaa kat ñëpp la fi nekkaloon. Te loolu ndax bu njëkk dañoo yeboon yooyu, dañoo yeboon lislaam yëpp, rawatina ci yoonu murit. Ci biir yoonu murit jàppoon nañ ne ab murit moom daanaka du jullit. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàppe woon murit, waaye bi Sëñ Abdou Lahad jëfam yëpp mu delloo ko ci lislaam, ndax dafa wax ne damaa fekk day mel ne yoon ni bu doon ne jëmm la, sëñ Mouhamadou Moussa da ko solo ay yére ba mu rafet, sëñ Fall ñëw takkaayal ko ba mu taaru, nit ñi topp ci yére ya ak takkaay di soow, fàtte jëmm ji.
Fàtte jëmm ji.
Jëmm ji mooy lislaam. Waaw, waaye nag ñu bari waa bu am nay jamono mu yoonu murit rek lañ doon wax, yoonu murit, waaye xam lislaam moom seen yoon nekku ci. Nee na ma ñëw na futteet yére teg fee, futteet mbubb ma tege ne fee, na leen jëmm jaa ngi nii te mooy lislaam. Te ku ne gis na discours yu njëkk, tawxiid, yàlla ju wow koŋ ju kooju dara ju raxul dara la daan wax, ba nit ñi xamaat na ne kat murit nekk ne mu ab jullit la. Ah, mu soog a ñëwaat nag xaqiiqa bu wér boo xamante ne bii macha Allah, buy wax da nga naan kii moom li muy wax lépp xanaa ci murit gi la yem.
Boo xoolee discours am yi sax noonu la demee. Boo xoolee discours am njëkk yi daanaka ay tawxiid la, mooy recadré waat murit yi ci ñu delluwaat ci seen borom, dundaat lislaam. Waaye bu ñu demee ba def ba kii ko nag, mu daal di indi xaqiiqa bi nag, gën loo waat leen sëriñ bi, won leen sëriñ bi ba murit yi gën tee.
Tey kenn ku ne bëgg doon murit, ndax xam nañ ne murit mooy ab jullit bu dëggal. Kon daal macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, loolu Sëñ Abdou Lahad Jaxate wax dafa am solo.